Ngir Yàlla, damay leen di ñaan, surtout justice Sénégal, nit ñi ki ñu gën a xam, ki ñu gën a jàpp mooy kiy fayu, mais kiy tooñ dañ koy épargner tout le temps. Pourtant ndaw si ñu koy wax Khady Diagne, coutumier des faits, et je prends toutes mes responsabilités. Tey si suba bi may génn, l'ex député Zator Mbaye dafa ñëw, ma di kan la Khady Diagne, ma ne ko wey Khady Diagne, mu ne ma mais li nga wax yëpp dëgg la, Yàlla na gis live bi ba dugg dëggal li may wax. Khady Diagne bi mu lay tabaxal sa kër, ànd naag moom si oto, mu wan ma sa kër ne ma maa ko ko jaay, maa ko ko tabaxal. Ma am confiance si loolu mu ma wax, parce que yow xam naa ne doo dugg si loo xam ne du dafa dëng. Ma jël sama 30, Zator qui me parle, ma jël sama 32 millions ou 38 millions, je xamatuma, mais c'est environ 30 et quelques millions yu mu ko jox, mu jaay ko terrain, tabaxal ko comme man. Mais pire encore, mu pare bi terrain bi, bi mu parewee mu jaay ko, lekk xaalis bi. Donc am na ku dund lu yées lu raw man li ma dund. Waaw, léegi ma ne une dame qui est comme ça, le terrain, dama bëgg nga filmer terrain bi, lii sama kër la ñu filmer, mais terrain bi nekk en face ñu def arrêt DSCOS, mooy bii clôture bii, clôture bële, waaw, clôture bii ñu def arrêt DSCOS mooy bii. Bii sama kër a ngi nale bokk, sama ex kër bokk mu ngi nale. Waaw, bien, terrain bi, bi ma jaayee bi ba pare, dafa ñëw nekk si finition, ñëw ne ma mais ay bii terrain dama koy jaay. Mu ne ma bii terrain dama koy jaay. Ma ne ko ah, léegi mu ne ma mun naa la ko jaay. Ma ne ko y a pas de problème, am na këyit? Mu ne ma non, dama lay defaral këyit yëpp. Ma ne ko d'accord. Elle m'a vendu ce terrain à 15 millions. Soo duggee si biir tey, fondation bi si nekk maa ko def, j'ai dépensé plus de 5 millions. Donc ça veut dire que en plus du préjudice qu'elle m'a porté si sama kër bii ma dëkk te ñu nangu ko tey di ko toj, lekk na fii sama 20 millions. Loolu yëpp ma dajale ko, am yaakaar ne si injustice bii may dund, mais ba tey maa ngi nii. Su dee nag ñoom mun nañ ma dimbali, justice mun na ma dimbali ba ndaw si, waxuma sax mu fay ma, ndax li ma fa defoon man romb na. Wallahi azim, li ma defoon si terrain bii mooy immeuble bii ma jóge nii, mu ngi sama ginnaaw tey. Su ma ko waa ji doon jël di ma ko may, wallahi ma ne ko jërëjëf sëñ bi, ku baax nga, mais doy na, du ma si duggaat. Waaw, parce que li ma doon souhaité mooy tey sama diggante ak waa ji, sama diggante ak waa ji set, mu jël yëfam, mais jëlee ko peut-être neneen laa bëggoon mu jëlee ko, même bu ma doon laaj xaalis ma jox ko, parce que xam naa ne moo ko moom. Waaw, séntuwuma woon jël bii, jëleen bii.
D'accord, léegi nga baal ma, waa ji nan la ñëwee ne moom moom kër gi? Dafa ñëw jour ànd fa ak ay nit wala qu'est-ce qui s'est passé diggante waa ji, noo xamee ak waa ji mooy kii ne moo tey moom moom kër gi, nu mu demee foofu?
Waa ji, gis nga waa ji, ndaw si ma jaay terrain moo fëgg sama kër benn suba teel, fekk maa ngi jóge voyage, jóge Chine, du ma ko fàtte mukk. Xam nga boo jógee Chine day am décalage, il faut nga noppal, mais dama yeewu pour recevoir ko, ndax man moom dama ko fonkoon. Dama ne woon ndaw si bu ma la wonee bi muy def sama chantier bi mu.
S'il te plaît, yéen ñi koy woo, bu leen si woote téléphone bi, s'il vous plaît. Merci. Ok, égal.
Muy liggéey, ma ne sama soxna kii daf ñu nekkal si naaj, nañ ko nekkal si kër. Fu mu ma soxlee nang ma oo, bu may nelaw yee ma. Ñu ñëw, sama soxna yee ma, mu ne ma ah Ali, njaaxum am na de.
Ma ne ko lan la? Mu ne am na benn waay bu ñëw ne moom moom sa terrain, sa kër bi nga dëkk, terrain bi moo ko moom. Ma ne ko Xadi, loolu sama yoon nekku si. Dama la jox nga jaay ma, nga ne ma dig ma defaral këyit, defar introduire ma demande de bail, jox ma droit, état de droit réel boo xam ne amul benn charge, nga defal ma lépp. Kon lii bu amee tey, régler ko te bul ma oo. Soo ma ne jox ma xaalis, ma am këyit bu ma lijjanti, ma jox la xaalis nga dem lijjanti ko, parce que loolu laa dëkkee woon ak moom. Kër gi commencé na ko ba def coulage rez-de-chaussée, teguma fa sama tànk. Xam nga kañ la may tabaxal ma? Moom daf ma doon naan dimbali ma, ñëwal xool. Ma ne ko xooluma, photo yi may woon doy na. Te j'étais pas, j'étais à 2 kilomètres de foofu, Konachap laa dëkkoon, Konachap laa dëkkoon, waaw. Donc noonu la demee. Mu ne man waa ji am na si kii. Ñu toog 2 jours après, DSCOS convoqué ma, ma ñëw, ñu laaj ma: yow ku la jaay? Ma ne jaw moo ma jaay. Ñu wax ma, ma wax. Ñu laaj ma ay question si ndaw si, noo ko xamee? Ma wax nu ma ko xamee. Toujours j'étais de bonne foi, parce que man ndaw si xamoon naa ko xam bu rafet, ndax dama xam ndeyam, di jëflante ak moom, di def, di fa def loo xam ne nag kenn du ko def Liberté 5. Waa Liberté 5 ñoo ma wër nii, kenn du ma weddi si li may wax. Suñu amee problème, ma ñëw taxaw. Su ma ne problème nag, gars yi bu ñu ne problème rek dañuy foog ne c'est finance. Non, yenn saa yi kër day am ñuy xuloo, ñuy xeex, ma ñëw arrangé. Waaw, xëy na sax jarul wax, mais loolu moo am. Bon, biñ demee, ma ne ko léegi su dee danga ma jaay lu bon, yow yaa xam. Bu dee lu baax la, demal nga défendre ko, demal domaine nga xool papier ak yooyu. Mu commencé di dugal ay, introduire ay yu kenn xamul, ay demande, xaw ma cadastre, xaw ma kërëb kërëb. Bon, loolu yëpp ma bàyyi ko man si biir. Ñu dem a dem a dem, DSCOS daal di ma oowaat. Bi ma woowee, ñu xool, vérifier bail bi. Bon, après de longues vérifications, waxoon nañ fi ne bail bi existé wul, mais après finalement ñu ne bail bi existé na. Ma ne ko Xadi, mu ne ma non, waa ji moomul kii bi, bail bi kiiwul. Ma ne ko Xadi, man loolu sama yoon nekk aussi. Magum jëmm, kilifa bu ñëwee indi bail, indi ay këyitam, boy demal na le waay, indi ay këyitam, ñëw mu nekk kilifa fii si dëkk bi, ñëw ne maa moom bii terrain, loolu man duma ko sikki sàkkal, dama koy dëggal. Léegi kañ li ñu def mooy nañ xool naka la ñu mën a def ba mu sedde ñu ko wala ba mu bàyyil ñu ko, mais ay moomu ko moom na ko, dugguma si domaine boobu. Kilifa la, moo ko moom, te indi na fi këyit buy wone ne moo moom terrain bi. Léegi nañu xool nu ñuy arranger mbir. Sama bonne foi toujours, ah, moom doxu si yenn dox yi, man maa si dox dem seeti waa ji, ndax lii dama ko jëndoon pour sama rek. Ma ne ko ah, soo ma dimbaliwul de, caaf dina xam, ndax li ma amoon sama àdduna yëpp laa def fii. Mu ne ma, mu dem ba si yàgg ne ma yërëm ma, am yërmande si man, ne ma waaw, léegi jox ma 50 millions Mohamed Ali. Mais ñu commencé nekk presque, ñu commencé daal di waxtaan comme ay duggante, comme ay xarit. Mu ne ma waa léegi jox ma 50. Ma ne ko waa dimbali ma 30 millions. Mu ne ma xam nga ne kër foofu fi mu nekk munoo ko am 30 millions si waxtu bii ñu toog. Ma d'accord si biir li ñuy def rek mooy waxaale, mais toujours maa ngi koy tuddal 30 millions, mais man dans mon intérieur d'accord woon naa 50 millions yi mu wax. Ma dem gisi Xadi, ne ko Xadi, léegi waa ji, toujours sama bonne foi, ah, parce que dama ne man Xadi du ma def yenn yi, Xadi Jaaj du ma def yenn yi.
S'il vous plaît, tapote leen live bi. Dinañ ñëw léegi pour cagnotte bi, ñu déglu ko tuuti rek, après mu joxe numéro téléphone am. Vous êtes 23 000 Sénégalais, YouTube ba nga koy def direct. Après rek ku ne bu joxee 1000 francs, ñaata lay doon? Ay millions la.
Te am na ñu commencé cagnotte express. Donc solidarité pour sunu waa ji taxaw. Dinañ joxe léegi numéro téléphone am. Bu plafonné, mu am kum ko yónnee, mu joxe waat. Bu plafonné, tante bi ñëw joxe numéro, incha Allah, en direct. Bu si kanamee tuuti rek, wutal leen ko chaise fu mu toog, parce que dama bëgg mu toog foofu. Sénégalais def lu ñu def, ñu solidarité ak moom. Wutal leen ko chaise en attendant, après mu toog, parce que taxaw bi day métti. S'il vous plaît, yéen ñi nekk foofu, mën ngeen ko wutal chaise, comme ça après ñu door cagnotte bi. Merci beaucoup. Wàcce leen caméra bi si moom, parce que sonn na instant bi. Waaw, tiimal leen caméra bi si moom. Waaw, yéen ñi amul lu ngeen joxe, mën ngeen tapoter, s'il vous plaît, du ngeen fay dara. Waaw, famille bi yëpp a ngi noonu toog. Bu leen fàtte ne tey dañ ko génnee kër gi. Gis ngeen camion yi ngeen di gis, ñoo jël si bagage yi. Kër gi mu amoon, investiroon ci ay millions, kër googu tey yoon nee na ko génnal kër gi. Donc tey ñun sénégalais yi ñoo bëgg dajale suñu yërmande, daa di joxe 1000 francs, 2000, 100 francs. Ba tey am nañu commencé Kopar Express depuis suba, ñu ngi am presque ay millions ki millions, macha Allah. TikTok bi danoo bëgg joxe dara. Léegi balaa ñuy sori rek, joxeel numéro téléphone sa Wave, s'il vous plaît, sa numéro Wave.
77 630 02 08.
Mooy sa numéro Wave. Bu ko si kenn woo téléphone, ku ko woo téléphone day dagg live bi. Jarul woo ko naka mbaa jot nga li ma la yónnee. Yow rek envoyé lu Wave, s'il vous plaît. Bu ko kenn woo téléphone di déranger. Yéen a ngi nekk presque 25 000 personnes. Na ku ne laal 1000 francs wala 10 000 wala 2000 wala 100 francs. Bu ko defee, bu Wave bi plafonné, dina ko woon kanamu ñëpp, mu daal di ne Wave bi plafonné na, mu jéem ko vider, ñu defaat ko. Muy solidarité pour waa ji nga xamante ni tey jii gendarmerie ñëw na foofu ci ndigalu yoon, génnee nañ ko kër gi, moom ak njabootam, jabaram, doomam, yaay jeeg ñëpp ñu ngi ci biti. Am na sénégalais yoo xam ne pare nañu pour jox ko fu mu dëkk pour le moment, mais ñun lu ñu bëgg mooy mu am terrain, mu tabaxaat ko ba xolam sedd guy ci sénégalais yi. Bu ko defee nag, Khady Diagne boobu it, wax dëgg fa Yàlla, yoon na def liggéeyam, parce que nit mënul ñëw góorgóorlu dajale xaalisam, ñëw si benn jigéen, jigéen boobu jaay ko terrain boo xamante ni xam na ni terrain bi moomu ko. Loolu tooñ la. Donc justice pour ce monsieur. Donc encore une fois, numéro téléphone bi, c'est le 77 630, ah, xaaral ma xool ko fii.
02 08.
630 02 08, 630 02 08. Envoyé leen foofu Wave, s'il vous plaît. Moom dina wax fii Wave bi ñaata la am. Yaakaar naa ni fii mu ubbil téléphone bi, xoolal Wave bi mu ngi dugg. Sénégalais ñu ngi dugal.
Waa, xaaral.
Waaw, téléphone bi nga yor foofu la Wave bi nekk.
Waaw.
Macha Allah, tegeel noonu téléphone bi rek di xool Wave bi. Sénégalais yëpp dañoo solidaire ak yow démb ba tey, kenn nelawul. Donc sama famille, képp koo xamante ni yor nga 1000 francs, yor nga 10 000, yor nga 20 000, boo nekkee diaspora, tur bi ban tur moo nekk si Wave bi?
Yow, ñaata moo nekkoon sa Wave avant ñu commencé live?
Non, sa tur, ban tur moo nekk si Wave bi, ban tur?
Mais demal wax Moussa, moom xanaa retiré wul ma Wave bi 1 million.
Léegi xoola ñaata moo nekk sa Wave foofu, yónnee ko, yónnee ko sa kenn.
Nekk sa Wave. Un million, non, Marie waxoon na réglé nañu, déplafonné nañ ko. 1 million 800 moo si nekk.
Ñaata moo si nekk nii?
1 million 838.
Moo si nekk nii.
Waaw.
Waaw, xoolal benn numéro boo koy yónnee, parce que bientôt day plafonné. Léegi jëlal benn numéro, sa numéro jabar, yónnee ko xaalis bi yëpp foofu. Sa jabar wala sa tante rek, yónneel foofu 1 million 800 yi. Boo ko dugalee coffre du am njëriñ, da nga koy vider. Sama gars yi, tuuti rek, incha Allah dinañ ko satisfaire besoin, parce que sénégalais yëpp taxaw tey. Incha Allah ñu ngi woo képp koo xamante ni borom tur nga ak ku mënti doon, ngeen ñëw rek jàpp si te Yàlla tax. Ah, def leen solidarité, s'il vous plaît. Bu kenn woote téléphone, bu kenn woote téléphone. Ku bëgg a dugal rek, dugalal direct, nga bañ ko woo téléphone. 630 02 08. Tur bi, ban tur moo nekk si Wave bi?
Mohamed Ali.
Mohamed Ali. Pour yéen ñi nekk diaspora, Amérique, Canada, Angleterre, France, Wave da lay laaj tur. Mohamed Ali moo nekk si tur bi. Mohamed Ali nan?
Problème Wave bi lañ am.
Ah.
Mohamed Ali Sougou.
Mohamed Ali Sougou moo nekk si, Mohamed Ali Sougou moo si nekk, Mohamed Ali Sougou. 630 02 08, 630 02 08. Tapote leen live bi, yéen ñi amul lu ngeen dugal. On est 26 000 et quelques personnes. Buñ solidarité rek, incha Allah tey rongo ñoom day fer, s'il vous plaît. Donc kii mooy ki ñu toj këram.
Non, moom la.
Waaw, 77 630 02 08, 77 630 02 08.
77 630 02 08. Mohamed Ali moo nekk si turu Wave bi, jàppale leen ko s'il vous plaît.
Non, lii moo fi nekk. Lii nga
Mohamed Ali Sougou, pour yéen ñi nekk diaspora, am 50 000, am 20 000, am 100 000, am 30 000.
Kali, waxal bu kenn woote si numéro bi, gaa yaa ngi woote.
Wax naa leen ko, ku woote da ngeen di jël rek bloqué ko, c'est tout.
Ñu ngi woote rek.
Da nga koy bloqué. Sénégalais moo dëgër bopp. Pourtant wax naa fii ma ne bu ko kenn woo, képp ku am lu muy yónnee, yónnee ko rek te Yàlla tax. Ah, lu tax ñenn ñi dëgër bopp? Bu ko kenn woo. Ah, 77 630 02 08, 77 630 02 08, 77 630 02 08. Mouhamed Ali Sougou moo nekk ci turu Wave bi.
Sénégalais ñoo dëgër bopp.
Ñu ngi koy woo ba tey de. Man de bu doon man, ku ma woo rek dama lay bloqué.
Moo tax il faut que ma
May leen ko tuuti rek, may leen ko tuuti rek, bàyyi leen, bu leen perturbé.
Léegi xaalis bi si nekkoon, envoyé nga ko?
600 000 rek moo si des.
Waa, 600 000 yi na xaar tuuti, dina motaat léegi incha Allah, mu envoyé waat ko beneen numéro. Gars yi, yónnee leen si numéro bi s'il vous plaît, 77 630 02 08.
Dinañ ko.
77 630 02 08, 77 630 02 08, solidarité pour Mohamed Sougou. Ah, 77 630 02 08, 77 630 02 08, 77 630 02 08. Mohamed Ali Sougou moo nekk si tur Wave bi pour ñi nekk diaspora. Yéen ñi nekk diaspora da ngeen di soxla tur, Mohamed Ali Sougou moo nekk si tur bi. Lu si waay def rek, yàlla na la ko borom bi fay incha Allah. Jàppale leen ko, mooy borom kër gi ñu daanal démb ak tey. Tur bi c'est Ali Sougou, 77 630 02 08. Commentaire leen aussi numéro bi.
Merci.
77 630 02 08, 77 630 02 08. Mohamed Ali Sougou, Mohamed Ali Sougou, Mohamed Ali Sougou, 77 630 02 08.
Merci tonton, vraiment merci pour le soutien.
Sour, ah Sour ba, c'est la même chose. Mohamed Ali Sour, 77 630 02 08.
Kii, xaaral ñu kii Wave bi dugg, xaaral, jarul expliquer, xaaral ñu kii bi dugg.
Dinañ ñëwaat si explication bi, mais actuellement nañu focus si cagnotte bi s'il vous plaît.
Nañ, waaw, nañ.
Nañu focus si cagnotte bi, 77 630 02 08. Nañu focus si cagnotte bi, 630 02 08. Mohamed Ali Sour moo nekk si tur bi. Dafa plafonné. Ñaataa nekk foofu, sëñ bi? Gars yi ñu ngi naan dafa plafonné. Ñaataa nekk foofu, Mohamed? Mohamed.
Damay xool Wave bi moo tax.
Ñaataa nekkaat foofu?
Oui.
Waaw, moom laay xool.
Gars yi ñu ngi naan dafa plafonné.
Numéro bi dafa plafonné.
740.
100 duggagul na.
Plafonné wul de.
Ah.
Am na 100 000 duggagul na, parce que 600 moo ci desoon. Instant yi ñu ngi ci 700. Ñu ngi 743 000.
Non, ñu ngi naan dafa Mais ñu ngi naan dafa plafonné actuellement.
Coffre bi ba léegi si.
Parce que 2 millions la war a jël par jour. Bu dee 2 millions yi mot na.
Coffre bi ah.
Da ngay def 600 nga dugal ko ci.
Non, coffre bi boo ko dugalee si coffre bi, déglu leen ma s'il vous plaît, yéen a ngi may déglu.
Mais bu ko defee connexion bi day dem.
Yéen a ngi may déglu s'il vous plaît, yéen ñi toog foofu. Bu ko dugalee si coffre bi amul njëriñ, parce que coffre ak liy nekk si Wave bi ñoo bokk ndey ak baay. Da koy dindi si coffre bi mu envoyé ko keneen, mais bu ko bàyyi si coffre bi, coffre bi bu amee 1 million, fu mu ne ni bu fee amaatee 1 million day plafonné. Kon dindi leen lu nekk si coffre.
Léegi bi de, léegi yow biñ commencé cagnotte bi ak léegi, bi nga commencé cagnotte bi léegi jot nañ 143 000.
Léegi nii nii.
Waaw,
Non, Dafa plafonné moo tax mu jot loolu.
143 000.
Gars yi, li ñu war a jot ëpp na cent et quelques mille quand même.
Wuy ma, foog ñu am wal Fadel mu jox ñu beneen numéro.
Il faut nga def ko ci beneen numéro.
Sugu.
Mais Gadja na ñëw.
Sugu.
Joxal jël, voilà.
Man aw ma ci Wave, aw ma dara ci Wave.
Non, bu leen ma ne Kali joxel sa numéro, bàyyi leen rek ñoom ñu doxal.
Non.
Léegi bàyyi ma jox la numéro bi, beneen numéro.
Joxel beneen numéro ak tur.
Waaw.
Da ngay appuyer rek fii nii rek, après pour booy sama numéro.
Aw ma dara ci Wave. Léegi nañ ko dugal.
Ak joxe sa numéro.
Voilà, léegi joxe sa numéro. Ah, ma jox la numéro 77.
605.
605.
605.
77 605.
41.
41.
41.
51.
51. Tur ban tur moo si nekk?
Maurice.
Maurice Jacquin.
Maurice Jacquin.
Pour yéen ñi nekk si diaspora.
600.
605.
605 41 51.
Bu ngeen waxandoo day réer, xaar leen.
Oh là là.
77, 77 605 41 51.
Donc numéro bi mu ngi noonu, ku am loo siy dugal te Yàlla rek a tax, mooy ki nga xamante ni këram moo amee jafe-jafe démb ah ba ci tey jii fu mu ne nii actuellement dañ ko génne kër gi. 77 605 41 51 mu ngi wàcc Wave.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, waaw, mu ngi ñëw.
Waaw, sama gars yi, ku am 1000 francs, ku am 10 000, ku am 5000, ku am 30 000, ku am 100 000.
Kali.
77.
Kali, numéro biñ la mujjee jox, ah, biñ la koy jox 0 franc moo si nekk. Instant yi ñu ngi ci 146 000.
Numéro bi lan la?
77.
Waaw.
605 41 51.
Dégg ngeen ko, 605 41 51, 605 41 51, s'il vous plaît. Ku am 1000 francs, ku am 10 000, ku am 20 000, dugal leen léegi léegi ñu sot ko, s'il vous plaît. 605 41 51, 605 41 51, lu waay am rek dugal ko foofu, s'il vous plaît. 605 41 51, aide de solidarité la, s'il vous plaît.
605.
Waaw, 605 41 51, 605 41 51.
Waaw, am na ku ko bind, moom la, Maurice Jacquin.
Maurice Zaquin moo nekk ci tur bi. Pour yéen ñi nekk diaspora, da ngeen di laaj tur Maurice Zaquin.
Maurice Jacquin, ñu xool ñaata la ñu am.
On avance, s'il vous plaît. Tapote leen rek, tapote leen, ñu gën a dëgëral live bi, ngeen partagé ko. Borom kër gee toog nii, après dinañ ñëwaat ci débat bi, mais bëgguñu fàtte cagnotte bi. Cagnotte bi yëpp solo du dëgg. Dinañ ñëwaat ci waxtaan bi ah ki ko jox.
Ok, ñu ngi si Kali, ñu ngi si 366 000.
Dinañ avancer incha Allah, on avance incha Allah. Sama gars yi, si benn 2 minutes ñu ngi si 300 et quelques mille. Envoyé leen, s'il vous plaît. Bul xeeb 100 francs, bul xeeb 1000 francs, bul xeeb 200. 20 et quelques mille personnes, ku ne bu joxee 1000 francs rek ay millions la. Donc bul ne man 1000 francs ya laa yor dafa tuuti, man 200 laa yor dafa tuuti. Boo amee 200 dugalal, boo amee 1000 francs dugalal, boo amee 500 francs dugalal, loo am dugalal. Def rek te Yàlla tax. Li ko arrivé mën na arrivé ku ne. Waaw, 77 605 41 51. Dimbali leen ko te Yàlla tax, dimbali leen ko te Yàlla tax. 77.
77 605.
51 40 41 51, Moïse Zaquin. Waaw, mu ngi nii, borom kër gi la. Yéen a ko doon laajte démb, tey mu ngi nii toog jàkkaarloog yéen. Ku def rek.
Kali, ñu ngi ci 1 million 783.
Dina ko ëpp incha Allah, dina ko ëpp.
751.
Léegi léegi rek ñu ngi si 1 million ak lu teg, dina ko ëpp incha Allah. Waajal leen beneen numéro aussi, waajal leen beneen numéro pour bu plafonné.
Waaw, après dinañ jël beneen numéro.
Waajal leen beneen numéro. Sénégalais yi sont solidaires, sénégalais yi sont solidaires. 77 605 41 51, 77 605 41 51. 2 millions lay plafonné. Bu plafonné ñu dindi ko, ñu ñëw si beneen numéro, s'il vous plaît. Solidarité pour ce monsieur, moom la ñu daaj, s'il vous plaît. Def leen te Yàlla tax. Yéen ñëpp seetaan ngeen vidéo bi, dinañ ñëwaat ci discours bi, mais actuellement dañoo bëgg focus ci cagnotte bi. Waxtaan bi dinañ ci ñëwaat, laaj ko kër gi actuellement kan moo ko jël, lan moo tax justice nangu ko moom, loolu yëpp dinañ ci ñëw, mais dañoo bëgg focus ci. Waaw, 77 605 41 51. Waaw, Maurice Zaquin, Maurice Zaquin moo nekk si turu Wave bi, s'il vous plaît. Gars yi nee nañu dafa plafonné la. Ñaataa fa nekk, soxna si?
Non.
Soxna si, ñaata moo fa nekk?
Ñu ngi ci, ma xool, mat na deux de, dugg nañ deux. Maurice kay.
Gars yi, 2 millions mot na foofu, kon foofu plafonné. Wut leen beneen
Am nañ 2 millions.
Ah, jox leen Jox leen ñu beneen numéro, s'il vous plaît.
Waaw, nañu wut beneen numéro. Dafa
Tey di ngeen plafonné incha Allah. Sénégalais yëpp a ngi nii toog. Waaw, solidarité, solidarité pour ce monsieur, solidarité pour ce monsieur. Ñaari plafonné nag, andi beneen numéro incha Allah, dina baax bu neex Yàlla.
Wol ma Fadel.
Non, oui, ma bàyyi ma transfert même numéro bi ñu ko.
Waaw, ñu continuer. Man je préfère qu'on continue avec le même numéro.
Mais est-ce que numéro bi plafonné wul? Parce que gars yi ñu ngi
Dafay transféré, xaaral.
Da ngeen di koy jël envoyé ko ci beneen numéro, ngeen continuer si numéro bi, parce que war na am droit ba 10 millions.
Jëlal numéro bi ma la jox.
Waa, joxo léegi, waxal.
77.
77.
Ana numéro boobu? Mu ngi foofu, jege na leen.
Waaw, mu ngi nii, 77 638.
638.
60.
60.
68.
638.
Non, 638.
Waaw, 638 60 38.
38.
Ban tur moo ci nekk? Ban tur moo ci nekk?
8.
Beneen numéro baa ngi.
Ban tur la? Ban tur? Tur bi dafa am solo pour ñu nekk diaspora.
Jamil Sourour.
Ah?
Jamil Sourour.
Jamil Sourou.
Waaw.
Ok, la famille. Allez, numéro bi na plafonné si benn 5 10 minutes, s'il vous plaît. Allez, songu leen ko, tapote leen Wave bi. 77 630 630 638 60 38, 638 60 38, 638 60.
Déedéet, déedéet, déedéet.
C'est que foog ngeen.
Ah, yéen a wax numéro boobu ah.
Foog ngeen def naa bu ñëpp waxandoo.
Waaw, 638 60 38, yéen a ko wax.
638.
Waaw.
638.
Waaw.
60.
Waaw.
68.
60 68. Ok, gars yi, mu ngi noonu, 638 60 68, c'est ça?
Waaw, c'est ça, oui.
638 60 60 68. Ok, gars yi, 638 60 68, 638 60 68, 638 60 68. Songu leen foofu, tapote leen foofu, tapote leen foofu, s'il vous plaît. Na foofu, wan leen doole bi, wane leen doole bi, wane leen doole bi.
Ubbi sa Wave bi.
Ku am sa 100 francs joxel, ku am sa 100 joxel, ku am 200 joxel, te Yàlla rek tax ñu dimbali ko. Solidarité pour ñu xam ne ñun Sénégal, on est généreux. Waaw, Yàlla rek moo leen di fay, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf yéen ñi joxe, yéen ñi bëggoon joxe te amu leen te tapote, partagé, yéen it jërë ngeen jëf, macha Allah, kontaan nañu. 638 60 68, 638 60 68, 77. Tur bi, fàttali leen ñu tur bi parce que daa am ñu nekk diaspora day. Jamil Sour, Jamil Sour moo nekk ci tur bi. 638 60 68, Jamil Sour, 638 60 68, Jamil Sour, 638 60 68. Allez, songu leen ko, la famille. Jërë ngeen jëf yéen ñiy joxe, yéen ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Yàlla na Yàlla fay leen seen xol, Yàlla ngeen ko Yàlla defal ay milliards. 638 60 68, c'est 77 638 60 68, 77 638 60 68. Élan de solidarité pour ce monsieur, élan de solidarité pour ce monsieur, élan de solidarité pour ce monsieur. 77 638 60 68. Boo amee 20 dërëm bul xeeb, 200 bul xeeb, 100 dërëm bul xeeb, 2000 bul xeeb, loo am bul xeeb. Yàlla sunu borom moo leen di fay. Waaw, 77 du 78 bi, 77. Waaw, 77. Ana ki Wave boobu, kan moo ko téye? Fu mu toll?
Téléphone bi mu ngi nii, ñu ngi ci 508 000.
500 000 di gis ngeen ci benn 2 minutes.
Bu bees
ci benn 2 minutes ñu ngi ci 100 000. Songu leen ko, ngeen mbëkk ko, mën ngeen ko. Sénégalais lu mu songu mën ko.
Numéro bi am na Orange Money aussi.
Waaw, am na Orange Money pour ñi am Orange Money. 77 638 60 68, 77 638 60 68.
Léegi 2 millions yi ñu am si première numéro bi, 2 millions yi ñu am si première numéro bi, plus instant bi ñu ngi ci 900 000.
Dina ko yokk, nañ dem rek, incha Allah.
Waaw.
Waaw, donc premier numéro bi plafonné 2 millions la. Balaa boobu moom fële dugaloon nañ ay 150 000, mais c'est pas grave.
Ñu ngi ci un 400.
Dina ko léegi 2 millions yi mot muy 4 millions ak lu teg, incha Allah. On avance, la famille, on avance, s'il vous plaît. 24 000 et quelques personnes. Ku dugal 1000 francs, ku dugal 100, ku dugal 10 000, c'est des millions. On avance, s'il vous plaît. Solidarité pour ce monsieur. 77 638 60 68, 77 638 60 68, 77 638 60 68. Fii lay leeree, fii lay baaxee. On tapote. Yéen ñi amul lu ngeen dugal, jërë ngeen jëf, yéen bi àgg na. 77 638 60 68, 77 638 60 68. Tur bi, bu leen fàtte tur bi encore. Tur bi nu mu tudd?
Jamil Sour.
Jamil Sour, Jamil Sour, pour ñu nekk diaspora. Fu mu toll? Million ak lan? Fu mu toll?
Ñu ngi si ma xool.
1 million 500 war na mot de moom.
Ñu ngi ci 1 million 4, waaw, 1 million 900.
Waaw, boobu plafonné na. Sama gars yi ñoo mën, ñoo ëpp doole. Barke Rasulaay.
Kii Kali, premier numéro bi ñu la joxoon sànq.
Waaw.
Mooy 600 bi, déplafonné nañ ko ba vidé loola. Instant yi am nañu ci continuer di verser, ñu ngi ci 62 000 foofu.
Waaw, léegi bii nii mën na 2 millions.
Bii.
1 million 900.
1 million 900 mi.
Waaw, léegi songu leen fii ba mot 2 millions, ñu songiwaat numéro bale muy 4 millions pour le moment.
Yéen a mën, yéen a ëpp doole. Yéen a mën, yéen a ëpp doole. 77 638 60 68, 77 638 60 68. Lu ngeen songu daan ko, incha Allah. Bëgg nañu dajale des dizaines de millions fii si guddi si nii, incha Allah rabbi. Yéen a mën, yéen a ëpp doole. Seen 100 francs, seen 200, seen 1000 francs, seen 500.
Mat na 2 millions, plafonné na, nañ jëlaat.
Boobu plafonné na. Joxaatal beneen numéro bale.
Léegi 605.
605.
605 41.
Waaw.
605 41 51.
605 41 51.
Doucement, na benn joxe ak tur bi. 605.
605.
Waaw.
41 51.
Maurice bi ah.
Mooy Maurice.
605 41 51. 605 41 51. 605 41 51.
Bindee téléphone bi gaaw ñëwaat.
Amagum nañu 4 millions. Yéen a mën, yéen a ëpp doole. Si seen 1000 francs, si seen 200, si seen 2000, si seen 10 000, dajale nañu 4 millions si benn 20 minutes. Donc yéen, tout est possible avec vous, famille TikTok. Allez, on tapote, on partage. 605 41 51. Tur bi, ban tur moo nekk foofu?
Maurice.
Maurice Sour.
Maurice Jacquin mooy, waaw, mooy numéro bi ñu njëkkoon joxe. Maurice Jacquin moo fa
Waaw, Maurice Jacquin, 77 605 41 51. Maurice moo nekk si tur bi, Maurice Jacquin. Waaw, Maurice moo nekk si tur bi.
Waaw, ñu ngi ci 200, presque 250 000.
C'est pas 78, c'est 77. 77.